Ci demit bay bi dinga dellu si. Gotti gotti yolli yolli kay fii ma nax la yaa di sama gaynde tuuti. Bul daw, bul daw tax ba rëcc. Loo doon soo amee jamaa bi ci kër gi. Man li ma doon andi la contrat ñu signé. Dugg ci ñoom man rek ma yëngal gësam kenn du yëngal. Ñeme naa loolu, tiituma loolu. Di gagné wala gagné match nul Yàlla tere. Ñeme naa loolu, ragaluma loolu. Gagné wala gagné match nul Yàlla tere. Ba tax na da nga doon lamb daj nga, da nga doon seete gis nga. Da nga doon lamb daj nga, peese nga xam nga gis na. Te man la. Dal nga ci, dal nga ci yow fii bu baax bi la. Dal nga ci, dal nga ci si bu baax bi la. Dal nga ci, dal nga ci yow fii bu baax bi la. Yaa ko tey xam nga ni fii nii bu baax bi la.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Issa, maa ngi sant Ndiaye, maa ngi dëkk Louga. Mbégte en fait, gis nga même avant ngeen di ñëw sax ñu ngi ko doon waxtaanee. Man Louga la dëkk, ñii ñëpp Louga lañ dëkk. Te ku xam njàmbur njàmbur xam ko ci ak njàmbaaram, xam ko ci góorgóorloom, xam ko ci bëgg lu baaxam. Grand bi suñu grand la, suñu fierté la, ñu dañ koy ndamoo. Te du moom kese, y en a assez d'autres. Ay njàmbur njàmbur ñëw jóge Louga ñëw Dakar investir fi. Ñun ñi ñëpp ay booyam lañ, suñu grand la, dañuy teg ci code di ñu won yoon bi ni mu demee ci lépp nag, ci côté yëpp, du ci business kese, non, seetaanuñu benn yoon. Donc ñu ngi sant bu baax, waaw, di kontaan di am mag ju mel ne moom. Donc c'est une fierté pour nous, ñun Louga yi ñoo ngi ci kontaan lool, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk.
Waaw, fii suñu yëf la. Borom njàmbur njàmbur la, di nit ku baax, di koo xam ne maanaam dañoo yëg. Man tëddoon naa yàgg na, mais damaa tëdd tiit ci nelaw rek, sama xel na yar ci bis bi, ma ne oo damay jóg. Ci laa fëgg lii, xool mu xaw a set tuuti, ma ne ko yaay dem nan dem, ndax borom gis nga nit man àdduna loo ma mën ci jaay te du yëg-yëg, man safuma, man du alal, du kër yu rafet, di oto, man yëg ma, man nga yëg ma. Te borom daa am yëg-yëg ci doomu aadama. Man li may woo téléphone sax man duma ko woo, ni may nemmi ko man duma ko nemmi ko, te moom daf maa jox cër, te xam moom moo daf ma rus, daf ma sax a rus, grand la may wax. Kon déjà kooku bisam dafa jaadu. Damay sax tuub ci yéex a ñëw gi ma yéex a ñëw, xam nga comme da doon taw, pour man sax ma defe ne daf ko arrêté, defatu ko, mais kon ja 16 heures lañ fi doon ñëw nekk ak moom ba 4 heures du matin, ndax jaral nanu ko, du xaalisanu boole. Fi mu ne danaa fi ñëw ba génn fi dem fukki dërëm séentuwuma ko ci moom. Or que man bu ma yoroon yenn yor yi, man maay génn dépensé ci xew yi, ndax maanaam jaral na ma ko. Nit ku baax la, nit ku yiw la, ku nangoo liggéey la. Gis nga Sénégal lii la soxla, Maanaam jeunes yoo xam ne dañuy nangoo investir ci seen dëkk. Xam nga li ma la wax, xam nga am na ñoo xam ne tey boo leen lee jaay dibi, ñu ne oh non non, man de jaay dibi de, oh non non, man gaa naa. Et pourtant liggéey la. Man jaay naa jën, man jaay oto, oto laa daan yor dem Ndar, chargé jën ba mu fees, yóbbu ko Fuuta. Y a pas de sous-métier. Est-ce que dégg nga wax lii? C'est à encourager. Man daal maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Bërëb bi daal yàlla na dem ba maanaam ba mel ne sax lan, damay bañ a publicité, mais ba mel ne yenn bërëb yi nga xam ne day am fii Grand Yoff, am Parcelles, am Géejawaay, am Pikine, am Kër Massar, maanaam bari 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 ay sunu dibiteri yu baree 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 bari. Mais bég nañu daal, kontaan nañu.
Borom dibiteri bi xaritu doyen la. Doyen di sama càmmeñ, di sama xarit. Babacar invité ko, mu fekk ma fi ma doon animé, ni ma ñëwal ñu dem, sama xarit dama invité. Ndax borom dibiteri bi xaw ma ko, mais ku ko naw la, parce que dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën, créer à l'emploi des jeunes, ndax ay jeunes rek ñoo fi ne te ñun ñëpp fi lañ teg li ñuy liggéey ci ñun lay delluwaat. Moo tax tey moo waral ma xataraay ba ñaq tooy xep, di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fulal ko dibi bi ba mu ëpp doole lii mu kii mu, Yàlla defal ko ba mu am ay succursale yu bare bare, ndax lii lañu réew mi laaj. Waaw, parce que boo amee as tuut danga ko ci banque bi, du la jariñ dara, da nga koy tas, xale yi liggéey, ku ne am loo jàpp, ku am loo jàpp doo agressé, doo sàcc kenn. Mais nii mu def nii dama koy encouragé, di ko ñaanal, ndax di wax ñeneen ñi nga xamante ne am nañ possibilité, am doole, nañ def comme moom, ndax nit ñi am lu ñu jàpp ba duñ def nag su dul noonu. Maa ngi koy béggee bu baax a baax. Merci chérie.
Ni kay leen seetaan film ki ja bokkul ak ki ko mën Pape Cheikh sañse sama yoon ku ma ko sekkal.